كما قال عز وجل: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله.
كذلك نأمر بالمعروف وننهى عن المنكر.
الواجب أن تكون الأمة الإسلامية مذهبها مذهب السلف الصالح.
نحن نتبع نهج رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Amma mbokk mi nga xam ne dafa bëgg a def ay xeeti jaamu Yàlla ci fukki fan yi njëkk ci weeru Tabaski, muy laaj ndax mën naa def nangami lim ak nangami lim ak nangami lim ci nangami jaamu Yàlla. Ngir tontu loolu, dañuy wax ne fukki fan yi nga xam ne moo jiitu ci weeru Tabaski, jaamu Yàlla yi ci nit ki di def mooy jaamu Yàlla yi nga xam ne Yàlla ak yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam joxe nañ ci ndigal. Maanaam xeeti jaamu Yàlla yi nit ki di jaamu Yàlla ci yeneen bis yi ci at mi, jaamu Yàlla yooyu Yàlla da ko gërëm ci bis bu ko nit ki mën a def. Waaye nag bu ko defee ci fukki fan yu jëkk yi ci weeru Tabaski moo gënal Yàlla, moom la Yàlla gën a bëgg. Kon Yàlla jaamu ko ci beneen bis bu mu mën a doon, gërëm na ko, bëgg na ko. Waaye nag jaam bi di ko jaamu ci fukki fan yi jëkk ci weeru Tabaski moom moo gënal Yàlla subhanahu wa taala mu jaamu ko ci yeneen fan yu dul yooyu. Kon loolu mooy li nga xam ne moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ak lam ca teg ci wane ngëneel li nga xamante ne moom la am ni mu toll. Kon nit ki bu ciy jaamu Yàlla na xool jaamu Yàlla yi nga xamante ne moom lay def suba ak ngoon, guddeeg bëccëg, mu def ko ci bis yi ngir ne ci la ko Yàlla gën a bëgg. Donte bëgg na ko ci yeneen bis yi, waaye ci la ko gën a bëgg. Moo xam julli juróom yi ak nam koy rafetalee ak di ko def ca waxtu ya, di ko def ca béréb yañ ko santaane bu dee góor la. Moo xam julli naafila yi nga xamante ne yenn yi day jiitu julli juróom, yenn yi di ñëw gannaaw ga, ñu tudde ko as-sunanu rawaatib, mu di ko dappetoo di ko def. Daan na ko fonk ci yeneen bis, waaye bis yi mu gën koo fonk. Naka noonu lu mel ne julli yoor yoor, xam ne ñaari rakka ci gën a néew, juróom-ñetti rakka ci gën a bari, comme ni mu saxee tukkee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te ñiy dellu ci seen borom di ko faral di def comme ni ko yonent bi waxe, mu di fexe ba def ko ci fukki fan yi di ko dappetoo, ndax ci la ko Yàlla gën a bëgg, donte mu fukki fan yi jeexee da koy continuer. Naka noonu julli guddi, rawatina ca xaaju guddi gu mujj ga, muy jug di julli fekk nit ñëpp a ngi nelaw, nga xam ne nit ñu baax ñi loolu dañ koy faral di def, comme ni ko Yàlla waxee ci Alquran ba muy tudd melokaani nit ñu baax ña, nga xam ne dañuy néew lu ñuy tëdd ci ay lal bu guddee, ni ko yonent bi waxee ca melokaanu nit ñu baax ña, nga xam ne ñooy dugg aljanna, mooy ngeen di julli guddi fekk nit ñaa ngi nelaw. Naka noonu mboolem xeeti naafile yi nga xamante ne ñi coobarewu di ko def, comme toog na diggante tisbaar ak tàkkusaan rek, xelam ne ci julli mu jóg di julli, wala xelam nekk ci toog ñaan Yàlla muy ñaan Yàlla, wala xelam nekk ci jéggalu Yàlla muy jéggalu Yàlla. Naka noonu azkaar yi nga xamante ne moom la sharia jàngale, nga xam ne bu nit ki dappete woon ne dama bëgg a def mboolem dikr boo xam ne xam naa ko mu rot tukkee ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ñu di ko war koo def ci bis bi, xaaral ma di ko def. Moo xam azkaar yi ñëw gannaaw julli juróom yi la, bu ca sottalee bu dee suba la, gannaaw ba mu defee azkaar yi ñëw gannaaw julli suba ba noppi, mu daal di commencé azkaar yi muy def ci suba gi mu def ko, muy azkaar yu bari yoo xam ne bu nit ki bëggee indi yëpp dana jël ci moom waxtu wu bari mu koy dappetewoo di ko def, nga xam ne daanaka kon waxtoom yépp ci jaamu Yàlla la koy jeexal ak tudd Yàlla. Azkaar yooyu nga xam ne dafa am ay lim wala ñu tënk ko ci waxtu yépp, suba ak ngoon, ak buy tëdd, buy yewwoo, buy dugg, buy génn, ci fu mën a dugg, ak di bari lu muy jàng alquranul karim, bari lu muy jàng alquranul karim, di bari lu muy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, amulub lim. Julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amulub lim. Bu dee ci suba gi la, adkaar yi ci suba gi la 10 yoon, adkaar yi ci ngoon gi 10 yoon. Waaye bu dee nit lu dul loolu, nit ki coobare wu di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu bare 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 bari, rawatina guddig ajjuma ak bisu ajjuma, ak saa yoo xamante ne xelam nekk na ci loolu rek muy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, faral di ko dappetoo, di ko bari lu muy def, jërul sax mu koy wàññi. Nga xam ne loolu lu mu ci def lu mu bari bari rek baax na di ko jaamoo Yàlla. Naka noonu yeneen adkaar yi nga xam ne amul lim, Mu nekk adkaar yu ñu boyal, nga xam ne li nit ki li muy dese ci waxtu ak bu nekkee ci circonstance boo xamante ne du man di wàññi li muy tudd Yàlla ci yi nga xam ne dañ ko tënk ci ay lim, mu nekk ca tudd Yàlla yi nga xam ne dañ koo boyal, comme lu mel ne subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim, ñaari baat yooyu boo ko boolee amulub lim, muy xadis bi mujj ci saxiixul Buxaari, nga xam ne nit ki mën na cee def lu bare bare bari ak liggéey bu mu mën a liggéey mën na koo booleeg loolu, aw làmmiñam di tooy ci loolu. Muy ñaari baat yoo xam ne comme ni ko yonent bi waxee, dafa woyof lool ci làmmiñ, diis lool ci balance yi yiw ëllëg yawmal qiyaama ngir jaam bi. Waaye mu nekk ñaari baat yoo xam ne boroom bi tabaraka wa taala da koo sopp lool, muy faral di bari ñaari baat yooyu. Kon ak ngëneel loolu ci ne amulub lim. Kon bu fekkente ne nit ki jeexal na waxtoom ci façon jaamu Yàlla bii nga xam ne da koy wóor ne nii la ko sharia rëdde, yokku ci, wàññiwu ci, soppiwul, kooku day ànd ak xol bu dal, day ànd ak xel mu dal, day ànd ak gën a bëgg boroomam, waaye ak bëgg lu baaxam day gën a yokku, ndax ngëm yàllaam day yokku, waaye ak soppam ci sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam day gën a yokku, moom mi nga xam ne moom la Yàlla yónni mu andil ñu jaamu Yàlla yi nga xam ne da koy jural texeg xol ak texeg àdduna. Waxuma la nag texe gi nga xamante ne mooy xaar jaam ñu baax ñi ëllëg yawmal qiyaama, muy texeg àllaaxira, te mu di ko yaakaar ndax ma nga ca yoon wa. Kon loolu mooy jaamu Yàlla yi nga xamante ne jaam bi da koy faral di dappetoo, di ko def, di ci góorgóorlu ci fukki fan yii. Bu fukki fan yi jeexeet mu xam ne fukki fan yi nga xam ne jaamu ci Yàlla moo gënal Yàlla ci yeneen fan, waaye nag jaamu Yàlla tënkuwul ci fukki fan yooyu, mu continuer di def xeeti jaamu yàllam comme ni nga xam ne noonu la ko Yàlla sante, ndax looloo tax Yàlla bind ko wàccee ko ci kaw suuf, mu jeexalu dundam ci loolu. Kon lii mooy nii lañuy jaamu Yàlla ci fukki fan yi. Misaal laa ci joxe ci julli ak tudd Yàlla, waaye boo demee ca koor ga, woor bisu altine ak bisu alxamis, loolu ci at mi yépp jullit bi da koy def, waaye fukki fan yi nag ci la gënal Yàlla moom, comme niñ ko waxee, comme ni ko yonent bi waxee. Waaye woor ñetti fan ci weer wu ne, ma ne kon bu dee ñetti fan moom ci weer wii, ma ne man kon ci fukki fan yi laa koy def, yoo xam ne du bokk ak altine ak alxamis, nga xamante ne amoon naa aada di ko woor, di topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye même bu fekkonte ne damay woor fukki fan yépp, bu dee ajuma ma wooraale bisu Arafa, ndax bisu Arafa ngëneelam comme li ci yonent bi wax, bu ko defee loola lu baax lay doon, am na ci ndigal. Waaye naka noonu kabbar yi nga xam ne moom la ñu faral di def bu weeru tabaski teroo, saxaaba yi daan ko fésal, ku mel ne Abu Hurayra ak Ibnu Umar dañuy dem ci marché bi di kabbar, nit ñi dégg leen di kabbar. Léegi nag jullit ñi sàggane nañ ko, nga ne man fukki fan yii comme que jaamu Yàlla boo ko ci defee moo gënal Yàlla nga def ko ci yeneen fan yu dul moom. Daan ne kon kabbar yooyu nga xamante ne ci fan yooyu lañ koy def ak ñetti fan gannaaw tabaski, kon kabbar yooyu kenn duma ci man ci fukki fan yi njëkk yi. Ma dekkal sunna, waaye ma jëfe sunna boobu nga xamante ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko digle. Naka noonu mboolem xeeti jaamu Yàlla yi ak adkaar yi nga xamante ne dees koy def ci bis bi. Laa ilaha illa allahu wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in Qadir, 100 yoon ci bis bi. Maanaam man xamuma ak tudd Yàlla goo xam ne li ci yonent bi tudd ci ngëneel tol na ci ni mu tudd ci tudd Yàlla gii nga xam ne mooy laa ilaha illa allahu wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in Qadir, 100 yoon boo xëyee. Juróomi ngëneel yoo xamante ne bu ci nekk rek doy na ngëneel, yonent bi dajale ko ci genn tudd Yàlla googu. Kon loolu daan naa ko def ci bis bu ne, waaye fukki fan yi moom dama cay gën a farlu. Subhaanallahi wa bihamdihi de 100 yoon, muy tudd Yàlla yi ñu doon wax léegi te ñu tënk ko ci lim ci bis bi, 100 yoon ci bis bi. Yonent bi ne boo ko waxee 100 yoon ci bis bi, subhaanallahi wa bihamdihi képp, waxoon nañ ne boo ko booleeg subhaanallahi alazim moom amul lim, xadis bi mu ci Sahih Buxaari waxoon nañ gëneel la, waaye bii moom subhaanallahi wa bihamdihi képp, benn baat bi 100 yoon. Yonent ne boo ko waxee amu maanaam Yàlla dana la bindal ay yiw yoo xamante ne day tolloog duusi géej, kenn xamul nu mu toll kon. Waaye bis boobu amul ku def lu toll ne li nga def Maanaam ci ngëneel amul ku koo xam ne am na lu tol ne li nga am ci ngëneel lu dul koo xam ne def na lu mel noonu ba pare dolli. Boroom xam-xam yi ne mooy dolli ci yeneen xeeti jaamu Yàlla yoo xam ne keneen ka dolliwu ko, wala ñu ne mooy dolli ca lim boobee nga xam ne nit ki da cay dolli kon lu ko soob. Waaye kon nga xam ne mag minimum mooy 100, waaye maximum bi amul lim. Ala kulli xaal, lu ci nekk am na ay borom xam-xam yu ko wax ngir firi loolu. Lu ca mën a xew kon def ko 100 yoon ci bis bi lu mu néew néew. Boo defee yeneen xeeti jaamu Yàlla yet nga ne ca ba nga xamante ne kenn du la ëpp ngëneel, rawatina ci fukki fan yi nga xam ne ci la jullit bi nekk. Naka noonu tudd Yàlla, jaamu Yàlla yemul ci tudd Yàlla, yemul ci julli, yemul ci woor, yemul ci saraxe. Naka noonu loolu lu baax la nga saraxe ci fukki fan yu njëkk yi. Waaye dox ak bokk, dox ak bokk loo xamante ne ñu bari ci jullit ñi tey sàggane nañ ko. Xam ne nit ñi léegi kenn amatul soxla ci kenn, ku ci nekk sa mbokk tur wa rek léegi moo fay ne. Waaye dox ga ca war ak ngeen ànd, bu lu neex xewee ngeen bokk bég, bu lu naqari xewee ngeen bokk tiis wa, nga defal ko, delloosi ko, di ko dimbali ci li nga ko tanee, di ko dimbali ci sa doole, di ko dimbali ci say wax, di luññutu mbokk ga, di ko doxal, di ko jàngal gone ya, di leen ko doxaloo ko waxloo. Loolu nit ñi léegi sàggane nañ ko. Yow nga sax ci di ko def, rawatina ci fukki fan yi, di ko jaamoo Yàlla. Nga xam ne nit ki nga xamante ne mooy sa mbokk, même bu la jokkul yow nga jokk ko ngir ne yow da ngay jaamu Yàlla. Moom mi nga xamante ne moo la bañ a, mooy ki nga xamante ne dafa gàtteñlu ci bokk, ci jokk bokk googu, mooy ki nga xamante ne moom moo gàtteñlu ci jaamu Yàlla. Nga xam ne yow sa jokk ko doo ko wékk ci moom mu lay jokk, waaye danga koy wékk ci ne sa mbokk la, danga ko war a jokk nga di ko jaamoo Yàlla. Kon mbokk yi yépp ay xeeti jaamu Yàlla la yoo xam ne dañ cee war a xir ci fukki fan yi jëkk yi ci weeru tabaski, wala boog ci weer wi ñu nekk muy weeru dul hijja, ngir ne jaamu ci Yàlla moo gënal Yàlla ñu jaamu ko ci yeneen bis, donte jaamu gi moom da koy gërëm ci bis bu mu mën a doon, ndax moo tax mu bind jaam ñi, te Yàlla subhanahu wa taala loolu mooy li nga xam ne moom la bëgg. Waaye bis yi mboolem xeeti jaamu Yàlla yi defal ko ko ci moo ko gënal nga defal ko ko ci yeneen bis, comme ni ko Yonent bi waxe. Kon loolu ay misaal la ci. Kon nii la ñuy jaamoo Yàlla. Kon nag loolu bu ci nit ki jeexalee, bu ci nit ki bëggee dappitu di ko def, daanaka du am jotuk naan day def leneen, naan ma ngay def lim sàngam nangam wala junni yoon wala nangam yoon, yoo xamante ne boo ñëwee ci boroom xam-xami lislaam ñu bare bari dañ naan la ni nga def du ni. Xeetu jaamu Yàlla goo xamante ne tudd Yàlla la goo xam ne amulub lim, nga ni ah bëgg naa cee def lim sàngam. Naam, su fekkente ne lim boobee da nga ne ah moom mooy li nga xamante ne mooy sama kemtalaay kàttan, mooy li ma man, mooy moo tolloog li ma am ci waxtu, bu ma defee yeneen xeetu tudd Yàlla yi danaa dese ci waxtu loo xam ne bii mën naa cee def lii, waaye lim bi tënkoo ci ngëneel ne dafa am benn ngëneel wala dafa am benn jagle wala dafa am benn particularité. Loola bu boobaa dañ naan kon rek da koo def, nga xam ne tënkuwul ci lim bi, nga xam ne bu ko defee tey lii mën na koo def bu ëllëgee lële, mën na koo def bu ëllëgee lële, ngir ne mi ngi topp waxtoom fi mu toll. Loolu bu boobaa kenn du ko ci blâmer, sharia du ko ci condamné. Waaye nag su fekkente ne dafa am ay xeeti jaamu Yàlla yoo xam ne dañ ne ko ah jaamu Yàlla gi dee ko def kii nii baax na, dee ko def nangam yoon ci lim bi baax na, bee dee ko def ci lim bee baax na, bee dee ko def ci lim bee baax na, nga xam ne baaxal nañ ay lim yoo xam ne wutal nañ koy jagle wala wutal nañ koy ngëneel yoo xam ne sharia wutalu ko ko, loolu mooy dugg ci bidaa nag ci diine. Kon comme que sharia rëddal na la yoo xam ne wóor na la ne moom boo ko defee noonee nga ko defee noona la, kon tënkul ca loola ngir nga yegg ci ngërëmal borom bi tabaraka wa taala, te seytaane du la galgal. Ndax seytaane ñi xir di def ay xeeti jaamu Yàlla comme ci fukki fan yi ak yeneen fan yi ci at mi, ñooñu nga xam ne dañoo xir, nga xam ne mënu leen a moyloo Yàlla ci njaaloloo leen wala mu gàttañ lu loo leen ci xeetu julleeg xeetu woor ak ñu comme ñu ngay góorgóorlu, danaan xaaral nag ma yàqal leen ci def loo leen loo xam ne sharia joxu leen ci ndigal, ñu tàbbi ci bidaa, bu ko defee seeni jaamu Yàlla yàqu. Seytaane ñu baree bari ci nit ñu baax ñi foofu la leen di jaare ngir yàqal leen seeni jëf, mooy dugal leen ci buntu bidaa, ndax xam na ni mënu leen a moyloo Yàlla, mënu leen a gàttañ looloo ci farata yi leen Yàlla sant, mu daan ne xaaral naafile yi ñuy góorgóorlu, xaaral ma dugalal leen ci ay bidaa nag, Dugalal leen ci ay lim ak ñu def ca ay ngëneel ak ay pas-pas yoo xamante ne sharia joxewu ca ndigal, seen jëf yàqu, ñu tàbbi ci bidaa. Te bidaa bu ne ak réer la, te ak réer li muy jural boroom mooy sawara, comme ni ko yonent bi waxee. Yàlla ci Yàlla musal. Nga gis ne kon seytaane sunu noon la, wet ga ngay góorgóorloo ca lay jaare ngir yàqal la sa digganteeg sa boroom. Kon nan bàyyi xel loolu bu baax a baax, ñaan borom bi tabaraka wa taala boole na defal tawfiq. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah.